Plan d'entraînement bi par rapport ak comme ni mu war a def ak ni mu sës ni combat bi sësee ci koor gi nii.
Waaw, dëgg la moom, yombul nag quoi, yombul, métti na trop, mais ñu ngi gérer quoi, ñu ngi suñu recours di gérer. Vraiment yombul moom.
Mën nañ xam ñaata séance la lay def ci koor gi?
Non, yooyu yëpp amul solo.
Wala loolu la.
Lu am Loolu lu am solo la, cinq moo am solo. Ñu ñëw, bu ñu ñëwee, bu ñu simee ko wala bu ñu ñëwee signature bi, boo après boo gisee yow di nga analyser sa bopp.
Analyse.
Moom yow borom xam-xam nga, yaa ak Lamine.
Assane moom, Assane, gars yi yëpp nee nañ sa fan sa club la bokk, bu Gomis lañ ko santale léegi.
Man non, man.
Xam nga tey.
Làmb
Xam nga tey sport. Docteur Jules, ñun. Yéen li ñuy def, je suis d'accord avec vous. Parce que sport amul leen loo xam dañ ko war raay raayal.
Merci.
Man su ma nekkul ci dara wala indiwuma dara, ne ma kii nekku ci.
Ci dul dara, waaw.
Mais loolu mooy tax après suba kee dem am jom gën a liggéey. Mais boo fi nee di xool kii tur beeg ak daraja ji, luy loolu. Comme mbëri sax du ñu mën a fier seen bopp. Du ñu mën a def ay parcours. Mais tey su ma ñëwee nga ne ma kii moo mën, dinaa dem tëju, dem liggéey, dem góorgóorlu. Du noonu. Mais boo fi nekkee di raay raayal di wala déedéet, yooyu amul ci sport. Am na ñoo xam ne dañuy wax mais xamuñu lu ñuy wax. Dañuy wax mais maîtriser lu ñuy wax. Ñun amuñu benn temps bi nekk fii di wax. Comprendre nga? Mais ñun tey jii nii, man su ma arrêté woon sama carrière, man damay ubbi kii de, man yi ma war a wax bari na, li ma denc, li ma war a wax.
Da ngay nekk
Bari na.
Waaw.
Mën naa former ay nit ñu doon ko.
Doon.
Mais man jaar naa, man ci géew laa nekk, xam naa sportif lu muy daj. Man du ma amul kenn ku may négocier ci sport. Man Modou président la, bu entraîné wul dama ko mbër mu ne ma ne ko lii déedéet, nañ def léegi nii.
Doon def lii, waaw.
Waaw.
Comprendre nga, nit ki bu fekkee da nga ko bëgg wala da nga ko yéene, noonu ngay def. Mais boo fi nekkee naan ay diw nii wala déedéet, après day yow lu ko ci dal yow la ah. Te moom yàlla na ma yàlla musal ci ànd yooyu quoi, vraiment.
Merci.
Te li ko war yëpp daal moo ngi ci sa xel, dal na ci moom.
Merci champion. Gis nga yi ngay wax nii.
Waaw.
Dama.
Ñëw ñëw ñëw.
Non, ma ne waaw, lii ngay wax nii, venant d'un champion comme toi, dafay baax ñu koy dégg. Xam nga ñun lii ñuy def nii, defuñu pour kese kenn wala briser kenn wala di faral kenn. Dañ koy def parce que dañu xam ne lii mooy jaay sport bi. Li nga Franc, boo leen simeekoo, athlète simeeku mu jekk, day neex a jaay même ku déggul olof. Léegi nag yenn forme yi lutteur di yor, démb kese maa ngi ko wax, yenn yooyu da nga xam ne kii dafa dese entraînement, du dara, lu muy lekk moo ëpp lu muy entraîné, du lenn, du leneen. Loola xalo yu baa ëpp waa kon waa xar yu ndaw, yàpp xaw bee bëri si yaram bi, du leneen. Léegi ñun yooyu lay analyser, nga gis ne que sama classe gi suñu toogee analyser, ñu ne waaw day yàq li muy, mais bu may gisee ñaari athlètes yoo xam ne bokkuñu, ma ne kii moo ëpp fuuf, moo ëpp doole kii, da koy daan. Bu dimanche jotee ñu bëgg maa def benn jeune yi, fekk amu fi, jeunes yi amu fi. Mooy ñu nit ñi di maslaa si suuf, ñun dañoo jël ne dañ koy wax ne kii ak kii du combat, kii da ko gën a prêt physiquement, kii mënul di entraîner 12 mois, kii di entraîner 3 mois, ngeen bëgg combat am kii ak kii génn si loolu kese la. Heureusement nag ba ngeen comprendre ko noonu et di la remercier si loolu. Lamine, continuer.
Yaakaar naa li ñu ko waroon a laaj ci adversaire yi ak combat bi yëpp laaj nañ ko ci, mais.
Maa bëgg ñëwaat ci moom, man ci moom bëgg naa ñëwaat ci moom.
Mais le 29 mars, 21 millions am na, 3 jours wala 4 jours après. Waaw, dinañuy jeexal 3 jours wala 4 jours après, 20 millions amaat ci diggante boobu noonu. Franc su amul combat, man ndax mën nañ ko gis mu wàcc arène nationale takkaat ngeen?
Ah, loolu pourquoi pas, mooy mbër.
Jëlul avance.
Lan lu ma la waxoon de.
Waaw.
Mbër laa de, maa ngi entraîné, xale bu ndaw laa. Waaw, su ma morom rek ñoo fi nekk de. Waaye.
Ñu bàyyi la nga wax li nga wax ci moom, parce que après dañ koy libéré mu dem tëdd.
Waaw, moom li ma ko Li ma bëgg a laaj rek mooy mental, ci côté mental la.
ñu dugal ay quelques personnes.
Assane mi ngi koy laaj ndànk sànq na dafa am coach mental. Maanaam nga nekk ci làmb, nekk champion, régné, def lu même le roi des arènes sax, yow li nga def moom defu ko. Mais de terewul nga mën a toogaat toppaat ci ginnaawam même donte.
C'est le roi. Le président, c'est le roi. Le roi.
Voilà. Mais tant qu'il continue d'être roi, Franc ay ambition am dafay mel ni que dina régner, mais du nekk tey jii nii au maanaam chef, du nekk chef suprême. Ndax loolu amul leen loo xamante ni mentalement dina ko jouer ci sa xel, wala nit ñëw sax di la jéem a perturber, di la wax naan la kii nag moom di nga toppee ci ginnaaw ni, est-ce que c'est normal? Est-ce que doo jéem a xool sa yoonu bopp wala genre demee noonu? Maanaam yooyu, ndax yooyu sóoraale la ak yoo préparé ci sa biir bopp?
Yàq yi quoi, yàq yi.
Voilà.
Man kaay ma wax nag, Man nag ngay gis ni nag dëgg la, xale laa mais ñàkk suma benn fayda. Nit ñëw naan ma ay fayda wala waaw na waaw ñi bis boo di nga dégg loo warul dégg, wala ma ne la sa waay bëggal jàmm, bu fekkee bëggoo ko ma jël la teg la ne nekk sama bopp. Tey may ànd ak Modou Lo, Modou Lo nekkagul roi des arènes, Yàlla def ko roi des arènes, man dama war a fier. Man en tant que waxuma la Franc mbër de, en tant que nit conscient, en tant que Émile François Gomis, dama war a fier ci loolu. Ndax tey ànd ak naa moom ba mu jël roi des arènes, n'est-ce pas? Man dama ci war a fier. Te en plus ba deuxièmement, Modou Lo di sama mag, Modou Lo di roi des arènes, man da xam man roi des arènes la.
Waaw.
Petit Lo ngi nii des arènes. Man may rap, man roi des arènes la. Li may waaw. Loolu
Ñaari couronne yi daal ngeen bëgg a récupérer yóbbu ko Parcelle, comme ni ko waaj di commentaire.
Bu soobee Yàlla lépp dina ñëw, lépp luy raaya rek, luy trophée dina ñëw Parcelle, ndax Parcelle am na ay champion, am na ay pur champion, am na ay qualité, ay mbër yoo xam ne am nañu ay qualité, ay jàmbaar dëgg. Di leen wax xam nga yoon bi métti na, mais kenn moomu ko. Mbëru Parcelle yëpp laay envoyé message bi, mooy ñi fa am combat ñàkk ak ñu amagul combat, ñi nga xam ne am nañ combat daal, ñëpp ma leen wax sport amul dara lu ci yomb. Tey Modou Lo ba muy ñëw, ku jël xool jël sa bët boo ko tegee ci Modou Lo rek war na la gën a motiver. Tey bu muy ñëw ñëpp duñ ko ne doo mbër, mënoo doon mbër. Modou di reyante di reyante ba toll fii. Kon tey saxamtuma ñun am na ñoo xam ne sax ñun ñoo ëpp Modou Lo jëm, tey war nañu gën a mën a góorgóorlu. Te saxamtuma beneen bi tamit ñoo ko gën a doon xale. Te Modou Lo sax bu amee jàppale léegi la, mais autant jàppale amuloon. Ñoom dañ doon bëre ngir plaisir nag, mais dañoo bëggoon lu ñuy def. Xam nga ñu jël suñu bët yëpp ñu teg ko ci Modou Lo. Ñu ne Modou Lo lu mu def ñun war nañ ko romb. Ñun tey loolu suñu ambition loolu la war a doon. Mais pas newul ay xiiroo ay ŋaayoo, déedéet. Ñu ne Modou Lo mooy suñu mag, tey fii la bàyyi drapeau bi, ñu jël ko, parce que Modou Lo daf fekkoon ay magam jël drapeau yi am fu ñu ko bàyyi, moom mu jël ko yóbbu ko. Tey suñu ambition loolu la war a doon ñun. Xam nga di nuyu mbëru Parcelles yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax xam nga ñëpp ñu baal ñu ak Yàlla nañu Yàlla boole baal boole ñu jéggal, ndax ñun moom Parcelle mooy li ma koy wax sax rek, man jarul sax ñu may tudd, nañu tudd Parcelles Assainies na drapeau bi jóge rek, comprendre nga. Mais tamit di ñaanal monde entier ñëpp jàmm ak salaam, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Am na booy bu fi nekk, am na booy bu fi nekk, Boroxo la tudd, neen daa bëgg nga dëbb ma naax quoi. Ma ne ko bilaay bu ma dëbbee naax ma tëgg kombot.
Mais docteur Diouf, yow attends, yow médecin nga wala lan?
Sage-femme la.
Ah ok, oui, docteur bi moom moo ma jaaxal nag quoi.
Waaw, damay tooñ rek, du ma médecin de, tooñ rek.
Ah.
Du ma médecin de.
Wala gars yi ñoo la docteur bi.
Analyse si lii bi.
Waaw, non, moo ma tuddee docteur rek, surnom la rek.
Waaw, def na xam nga temps bi soog yow doo doon xotti rek.
Non, xot analyse mooy ñaw.
Waaw.